بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة.
Sëñ bi, ñu ngi am mbégte bu baax ci dajawaat ak yow ci turu jaayisatu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul al aalamiyati lil Qur'aan al Karim. Ñu ànd ko bokk yu baax yi nga xam ni ba liggéey bi feeñee ba léegi ñoom lañ koy àndal, ci ndigalal nag kilifa yi nga xam ne moom lañ ko séqal, muy sëñ Xabbaan mi nga xam ni moo la sëriñ bi jiitaloo liggéey bi, ak Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xam ni moo ko tàbbal ci màggal gi. Ci loolu la ñuy jaar nag di la sant, ndax da ngay kenn ci kuréel gi. Nañ ko defee woon ci ñaari édition yi jàll, noonu lañ ko fas yéene defewaat, ànd ak sëriñ Xaadi Jaxate, xam ni moo yore lépp lu jëm ci wàllu tasjilaat yi. Ñu sori ca lool nag ba liggéey ca, xam naa yokkute ga ca am ak ni ko bitim réew gën a taxawoo, bu jëlee kàddu dana ko leeral. Ko sant bu baax ci taxawaayam bu rafet ak ànd gu rafet, ak sëriñ Fallou Seck bi nga xam ni huwal munasiqul am, lépp luñ ci bind ak lépp lu koy doxal ca bidaaya ba ba léegi ñoo ko ànd. Xam ni moom la sëriñ bi jox mu yore fële lépp lu yore wàllu njàngum xam-xam ma ca université ba, ak naayibam Cheikh Mouhamadou Moustapha Guèye mi nga xam ne kazalik bañ jógee ba léegi ñoom ñëpp ñu seenu bëgg sëriñ bi tax ni ku ci ne am nga ay liggéey yu la doy, ndax ay sëñ daara lañ. Waaye nag xam ni loolu moo doon bëgg sëriñ bi, moo tax fuñ toll ñuy dolli sàkku tiyaaba. Ak sëriñ Modou Mbaye mi nga xam ni kenn la ci liggéey bi, ren sax moo jiite organisation, ak rakkam Mouhamadul Bachir Mbaye mi nga xam ni moo leen di jàppale ci loolu. Candidat yi ñi raw buñ masaan ñëw bañ dalal leen ci kër Sëriñ Tuubaa gi, lépp luy toppatoo ba ci accueil ba ak toppatoo leen moo ko yore. Ak sëñ Mamour Sarr mi nga xam ni ci wàllu organisation ca la bokk, moom it bañ jegee ba léegi ñu ànd liggéey bi. Bu sëriñ Daam te wax dëgg Yàlla biñ tàmbalee liggéey ba ba léegi ñoo ngi moom a ko ànd, rawatina suñ digg ak Cheikh Mouhamadul Bachir, lu fa dox rek moom moo dox loolu, nekkal ko ci biir liggéey bi, mu boole ñoo moom te lam ci man lépp mi ngi koy def. Xel day fàttu, waaye loolu bañ jógee ba nëgë ni mo jeex na, waaye nag day baax ma leeral la ko bu baax sama waa, ndax taxawaay bi moo tax. Jotaay bi nag mooy yeesal loo xam ni defe naa dara umpulu ci, ndax ba muy sosu ñoo yow a ko ànd. Waaye nag tey mu am leneen loo xam ni ñoo ko xalaat dolli ko ca, ngir xam ni ki ñuy defal mbiram warta nekk luy laal suuf wala lu ñuy laam-laamee, ndax bañ koy tàmbali woon xamuñu woon ni fii lay egsi, ndax ku ne xam na ni moo waxoon ni ñaan boroomam ni wajaal bi jaahil muntaqa xayaati riayatal quraani dil ayaati. Yow suñu boroom, Yàlla na nga def sama dund gépp ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu doon taxawu ñi ne ci alxuraan. Te loolu dundam gépp mooy diirub jamono, ndax jógu fi ci jëmmam, waaye yéen ñi ko yóotu jógu leen fi, ndax yéen a ko fi nekkal. Ñun ñi dong it ñuy jéem a bokk ca loola di ca barkeelu, moom moo tax ñu def ko. Bañ ko defee it mu taxawuñu ci nag, ndax bokki taaliba yëpp ak sëriñ sépp ak ñëpp ku bëgg lu baax rek tàbbal na ci loxoom. Ñu def benn, def ñaareel, jëm ci ñetteel. Ñu ne nag dafa jaadu rafet lool ñu wutal ko ak kuréel goo xam ni dañ koy tuddee soppee Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul.
Mu nekk lu am ay carte membre ku ci bëgg a bokk ngir taxawu liggéey boobu, taxawaay boo xam ni ku ko def ñu def ko, ku ko deful ñu def ko, ku ci bëgg a bokk ñu wutal ko ay yoon. Bañ ko xalaatee nag, xel daj la ni loola day ñun ginnaaw Sëñ Tuubaa ñu tax a jóg, te alxuraan moom ku ne xam na nam ca demee. Seen waajur wa Sëñ Suhaybu biir ku ne xam na ni ko sëñ bi doon liggéeyloo. Tey kuréel gi muy jaayisa bi kenn jiituwu la ci, ndax luñ ciy def lu ne defee nga ci noona. Bu dee ci yëg-yëg kenn gënu la koo yëg, ndax saa buñ la soxlaa nga jox ñu sa jëmm, jox ñu sa alal, jox ñu sa mbooleem koo àndal. Bu dee liñ ciy financé kenn jiituwu la ci, daaw luñ fa yëngu ci wàllu li ñuy jëfandikoo ca gone yaa ko joxe. Kon te Sëñ Tuubaa mbiram lépp ku ko yëg rekk la. Moo tax ñu ne ñu yëg ni dañoo bëgg kuréel googu ñu sos nga xam ni day téye jaayisa bi, nekk ci forme ay membre, ay nit ñu ca bokk, bu dajaloo ba daje nga nekkoon ñu ca bopp ba di suñu jëwriñ, ñu ànd ko yow ak képp koo xam ne bëgg na ko ànd ak ñun. Loolu mooy li nga xam ne moo ci yees te tax nag ba tax ñoo ñëw tey, waaye di fedd lii la jàlloon ci nañ fi daan ñëwee, ndax ci nga bokk ci anam yi ma wax yëpp. Loola bañ ko xalaatee it ñu ngi ko tuddee kuréelu soppay Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, wutal ko nag ay ahdaaf. Ahdaaf yi mooy liñ ci jublu mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci alxuraan ak xasaayitam yi ak waa këram yi, ci nuñ ca war a taxawee rek, buñ ko mënee ñun kuréel gi ñu taxawee ko. Ba ca teguwaat mooy sonne ci gën a defaraat suñu bopp ci ni ko sëñ bi bëggee, mooy am teggin yu rafet, waaye it jikko woo jikko yu rafet, bokk ci ñi nga xam ni lu dul lu baax ak lu rafet du jógee ci ñun jëm ci kenn, rawatina nag njabootu sëriñ bi. Waaye ñu bokk ci ñi nga xam ni dañuy dimbalante ci lépp lu baax, muy ragal Yàlla ak lépp loo xam ni dana amal njariñ société bi. Loolu mooy ñetti ahdaaf yi ko tax a jóg. Ngir mën caa bokk yi ñu wutal ko ay sart, ndax da cee am solo. La ci jiitu mooy Sëñ Tuubaa mi ñuy liggéeyal, ku ne xam na ne li maanaam lu ko waay di defal fekk nga mu taxawu la ca ba noppi. Kon luñ jàpp ne xawees na koo mën a defal mooy lam sàkkuloon boppam ni képp ku koy ñaanal na nga ko ñaanal ñaanam googu nga xam ne mi ngi tàmbali woon bismillahi rahmaani rahim, allahumma bi aqwa ci ilahi taala alkarimi salli wa sallim wa bari ala sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, ba ñaan nga jeex. Ñu ne képp koo xam ne bokk nga ci kuréel gi dañuy sàkku ci yow nga sas sa bopp ñaan googu bis bu set nga jàng ko ñetti yoon, muy afdalu ziyaara. Loolu kon ngir mu bokk loo xam ni dañ koy mën a defal sëñ bi, ndax gisuñ lenn luñ ko mën a defal, ndax loo koy defal lu ne fekk nga ko ci. Waaye nag comme waxoon na ni ku ko bëgg a ñaanal te defe na ni ñaanal dong lañ ko mënal, ndax moom mënal nañu lépp te defal nañu lépp, moo waral ñu ne kon ñun nañ bokk ci ñi nga xam ni dañuy sas suñ bopp lu mu néew néew, képp ku bokk ci kuréel gi jënd ciw carte, faw loolu nga sas ko sa bopp te tawwaan munta ñàkk. Ba ca ajuwaat mooy nga nangoo bokk ci ñi nga xam ni dañuy financé jaayisam bii nga xam ni dañ ko ko sampal ba àddina dégg ko, ku ne di ci ñëw ba fu ne di ñu fekk si bëgg cee bokk. Ndax ren jii rek bu Sëñ Xaadim ñëwee dana la ko wax, 10 réew yoo xam ne yónnee wuñ leen benn lettre, fi leen defaguñ benn invitation, waaye yónnee nañ ba am ci sax ñu jot a gagné. Kon loolu mooy wane ni ñëpp bëgg nañ ko. Loolu daal lañ bëgg dootu laal suuf. Ginnaaw ku ne la ngay defal sa bopp, yaa ngi koy jéem a teg ci yoon woo xam ne da ngay identifier ña ngi koy séqal, ndax ci engagement, ndax addunaa mel noonu, lu baax ñëpp ko moom. Waaye nag sas sa bopp loo xam ni da nga ñu may ci sa jëmm, ñu man bu mbir mi jubatee ñu ne la yow kat ca nga bokk. Kon lii ñu ci laaj ñaari anam rek lay doon, maanaam nga duggee ko ci yoonu addiya, mooy loo man, loo sas sa bopp. Boo nee 1000 sax laa sas sama bopp, na nga xam ne at mu jot moom ngay joxe. Boo nee dërëm laa sas sama bopp, at mu jot kuréel gi dana la laaj loolu. Bu dee nag da nga ko duggee ci yoonu jaayante, nga xam ne moo gën a dëgër, ndax bi ñuy def jaayise bi dañ koo jël jëmmal ko mu mel ni ab bâtiment, ñu ni poto yi tabax téye bâtiment bi mooy doon saare alxuraan yi. Ku bëgg téye ci fondement bi, Ci poto yi téye néeg bi da ngay jël aw saar. Loolee mooy saar wu ne ñu teg ci wetam addiyee 60,000. Am na ñu koy jàngal naan jëndi saar, saar kenn mënu koo jënd. Da ngay ñëw barkeelu ci saar ak joxe ngir Yàlla dimbali la ci loolu ak barkeelu Sëñ Tuubaa mi ñu ko tuddee. Moo tax loolu ñi jéem a jàngal, ñun nañ xam ni foofu lañ ne. Mooy dañuy joxe ngir jëmmi Alxuraan ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ ko tuddee. Koo xam ne it jël nga kartu jaayante, da ngay may kuréel gi at mu jot mu sañ la ni la yow de bu jubatee war ngaa joxe 60,000 ndax yaa ko sas sa bopp. Loolu yi lañ bëgg nag, maanaam tàmbalee ko ci suñ bopp, ndax ñenn ci ñi ñu àndaloon liggéey bi am na ci ñu ko tàmbalee def, ndax sos nañ ñaari groupe, groupe boo xam ne ñi nga xam ne dañoo dugg ci wàllu jaayante ñoo cay nekk, ñi nga xam ne dañuy dugg ci wàllu addiya ñoo cay nekk. Bàyyi fa groupe bu mag ba nga xam ne moo fa nekkoon nag, ndax du ñaari ñi dong ñoo moom mbir mi, ndax sas sa bopp la ak ku sasul boppam. Koo xam ne jubluwoo loolu it ak loo mën a am, bu la neexee nga jaar fa def, bu ëllëgee bu la neexee doo def. Loolu it comme neex nga def ko, waaye coobarewu la. Waaye ñun nag dañoo bëgg a bokk am ñoo xam ni lu mu gàtt gàtt danañ am 228 ñoo xam ni dañuy taxaw ñoom téye ko, ndax loolu bu xasee am li ñuy wax am na stabilité financière boo xam ni chaque année incha Allahu taala danañ ko def nañ ko bëgg a defee, teral ñi jàng alxuraan ci ñetti anam yi, mooy ñi ko mokkal man ko tafsir, ak ñi nga xam dañ ko mokkal man ko tajwid te waaye mënuñ koo tafsir, waaye ñi nga xam dañuy door a tàmbali am 10 isib. Ñooñi ñu man liñ diggante ak ñoom ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, buñ jógee xam fan lañ jëm, mu gën a leer ci suñ bopp. Lii daal sëriñ bi moo ñu tax a jóg, moo tax ñu ne woon nañ ñëw ànd ceeg yow ci anam yëpp nag, ndax li yaakaar ji li ko waral mooy dañ ko gis ci yow. Si sa waajur fi mu féete woon leer na ñëpp, waaye yow ci sa jëmm, ci say injaazaat ak ci say réalisation ca booba ba léegi, maam ñëpp teg nañ ci bët. Sëñ daara yëpp xam nañ ni yaay ki leen di dimbale, yaay ki nga xam ne tànqam lu woo seen dara, te loolu ñun ñi ñëw ci xadara bi dañ koy gis. Ku ne lu fi waay jàmbat doo ko xaare ëllëg sax, te loolu it da ñu ko wan ci suñ digg ak yow ci mbir mi, ndax tey ji bokkut ci bis yi ngay génn, waaye da nga ñu yéen danaa génn ngir loolu. Ñu gisaan nga am ci meneen mbégte mu leer ñu ni soppee Sëñ Tuubaa yooyu ñu tudd leer na moo tax teral nga ñu ci biñ teewee ci café, waaye teral nga ñu ci sax jox ñu ay yëf yu ñu war a yóbbaale mu jiitu ñu ci oto ba, te yooyu yëpp dañ koy seetlu te mosoo koo def, kon xam nañ ni lii a tax. Kon nag Yàlla na la Yàlla defal fan wu gudd ak wu ànd ak wér te yàggal la fi lool ba li nga bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp nga liggéeyal ko ko tam gërëm ko. Wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu xaq, leen balaq, ñaan suñu Borom mu boole ñu baal. Di teg nuyoo bi wala di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad mii di kilifa jataay bi. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di ñaan suñu Borom mu yokk fan wi ak wér gi, ndax loola yokkuteg lislaam la. Ni ko Sëriñ Jili waxee, ñëw bi moom xanaa fedd li si rek ak booy dox lépp lu ca dolliku rek nga delluwaat ba ca kilifa ga gaaral ko. Kon jataay bi yàgg na laa xam bam tàmbalee ba nëgëni. Lépp lu ko mas a nuru te jóg fi te jëm ci liggéeyal sëriñ bi ci alxuraan it xam na la. Kon sa taxawaay ci njaboot gi xamees na ko bu baax a baax. La ñu wax ne sëriñ bi daana ko dénk njaboot gi, yëg nañ ko ci yow bu baax a baax, muy jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Yàlla na yàgg lool ci barkeb sëriñ bi. Kon ba ñu jógee ca ñaareel ba, weesu màggal ga lañ daaloon di tàmbali di yëngatuwaat ak di xalaat ci luy sottal bii ñu nekk nii, muy ñetteelu yoon wi. Di ca dox ay jéego ci di ci yëgoo ak bokk yi ñu ci war a yëgool yépp, waaye it yaatal mbind mi ba nga xam ne biir réew mi ak bitim réew ñëpp ñu ngi ciy bindu. Tey jii ci biir Sénégal, Région boo ci dugg, ka fa jiite daaray alxuraan yi mi ngi ci biir kuréel bi, mi ngi ci biir groupe bi, di taxawu loola ca foofa, di ko yaatal ak a yàkkali, door a fekk si mbooloo mi nga xam ne ñoo ci nekkoon. Loolu nag tax na mu amuk yaatu lool. Xarala yu yees it dollee dimbale ba nga xam ne ren jii mel na ni noonu ko sëñ Jili waxe, 10 réew yu bokkut ak Sénégal seeni ndaw bind nañ, enregistré nañ seeni vidéo yónnee ko. Ba Yàlla dogal na barki démb bi ñuy def tasfiya awaliye bi, di ànd ak boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo xarañ ci loolu, di déglu vidéo yi, mel na ni réew mu mel ne Bangladesh, Tchad ak Nigeria, fu ci nekk am na ci ñoo xam ne génn nañ ba ñoom war a bokk ci final bi. Ok, muy lu am solo. Biir réew mi it wet gu nekk am na ñu fa bàyyi ko bokk si ci loolu. Muy liggéey boo xam ne bu yaakaaru la, bu ama am solo la, boo xam ne it mel na ne yàggagut, waaye bitim réew ñu ngi koy bàyyee xel, ndax defe naa ne fu mel ne Maroc, seen doom ji nga xam ne moo jëloon daaw premier prix bi, jeexital na ca ñoom bu baax a baax a baax a baax, ba seen jaayisa boobee ñuy def ca Mohamed Sadis di ko def, bàyyi na ci xel jaayisa bi, te ci loolu la jaare. Kon mu daal di mel ne bëgg naa doon ambassadeur bu tàmbalee dox di yàkkalil sëriñ bi ci yoon wi. Loola nag kon dana jaadu bu ñëwee ci yéen ñi ko fi nekkal, ñu yëgal leen ko, sant leen ci bu baax ci taxawaay bi, ndax xam nañu bu loolu lépp mënee am, barkeb sëriñ bee ak seenub taxawaay. Kon loola ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax, di am xel mu dal bu baax nag ci kuréel gi nga xam ne moo sosu, te yemu leen ci nangu koo gunge, waaye nangoo doon jëwriñ ja. Loola day dalum xel lool. Kuréel goo xam ne soppe Sëriñ Tuubaa yuy liggéeyal sëriñ bi ci alxuraan, ñu fekk la ca kanam, loola doy na sëkk dalum xel. Ñu ngi ci rafet njort bu baax, yaakaar ne incha allahu taala lañ ca nisër danañ ca am lu ko ëpp. Kon daal wax ji moom yow daanaka daara moom bu fi ñëwee damay wax ne bu danaan dem na kër baayam. Loolu nag miinees na ko bu baax ca sëriñ ba, miinees na ko sëriñ Souhaïbou, waaye nag miinees na ko sa jëmmi boppit nag. Doyloo woo rek ci sëriñ bi laa bokk wala sëriñ Souhaïbou sama waajur, waaye dangaa jàpp ne lañ defoon ba am loola da nga caa war a taxaw, te yaa ngi ciy taxaw bu baax a baax. Loolu moom ci turu daara yëpp ñu ngi ci yeesal cant ki bu baax, di ñaan suñu borom mu yokk fan wi ak wér gi. Tey wax ne moom nii rek moom lépp loo ci xam ne xalaat nga ko mbaa nga gis ko ci rek, kuréel moom amuñ ci benn xalaat lu dul suñ ko yëgee defe ko na nga ko xalaatee rek, incha allahu taala. Di sant bu baax a baax, tey jébbal kàddu gi sëñ Maam Daam mi nga xam ne lu mel ne communication bi moom moo ko yore.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, sëriñ Abdou Samad, ñu ngi lay siyaare bu baax Mbàkke, di am mbégte di teew ci sa jotaay bi nga xam ne jotaay bi jaayise bi miin na ko lool, ànd ak kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom la sëriñ Jili présenté léegi ci jotaay bi, jarul ma ci jaaraat. Di wax ne ñi ngi am mbégte di teew fii di ko yëgal ñi nga xamante ni ñoom lañ seqal liggéey bi, muy jotaay boo xam ne jotaay bu ñu honoré la sëriñ bi, jotaay bu honoré jaayise bi la, jotaay la boo xam ne defoon nañ lancement kër Sëriñ Touba, waaye mel na ni bii dafa ñëw dàbbali ko. Ñun ñi nga xam ne ñoo féete ci communication bi nag di ci góorgóorlu, ñun suñu mbégte la, ndax defaloo kenn, ñun nga ko defal, ndax yéen lépp lu ñu leen seen rek loola moom wane na boppam, ndax fu ñu leen seen xam nañ ne Serigne Touba ngeen di liggéeyal ci loolu. Lii am lu mu feeñalaat ci yow sa jëmm, muy sa taxawaay ci yoonu murit ak sa taxawaay ci lislaam bi ak tariixa bi, ni ma ko waxee léegi, ndax sa yëngu lépp ak sa dal dafa génn alxuraan ci diggante sëñ daara yi ni ñu ko waxee ak ñi nga xam ne ay néew ji la ñuy nuru néew ji doole te nekk ci dëkk bi. Loola nga am ci taxawaay boo xam ne bu mat sëkk la. Ba tax na sëriñ daara yi nga xamante ne nii man damay waxtaan ak ñoom wala may dégg seeni jotaay, waxtu wu nekk dañuy wax Nooy suuxatee daara yi ak noo leen di jàppale ak noo leen di dimbalee ngir Yàlla ak jëmmi Alxuraanul Karim. Sab taxawaay ci def lu baax nag, man am naa ci ay seede yu mat sëkk yoo xam ne yu ma teewale. Ba ci jiitu mooy jumaa jee taxaw ci pencum Kër Ñang, sa loxo da caa dugg duggin woo xam ne bëggoo woon sax kenn xam ko. Da nga ko def modestement ngir def ko ngir lislaam ak ngir jëmmi Serigne Touba, ak it fonk Sëñ Modou Fadiama lool ngir bokk ak Serigne Touba ak fa ko Serigne Touba tegoon ak fonk lu Serigne Touba fonk. Loolu mooy taxawaay boobu wane na ko fa, ndax ànd nañ dem Gabon ak Serigne Bass Abdoul Khadir ak délégation Mouride, ngay kilifa ak yoon wa. Ba ñu ngi déggee ñuy waxtaan nag, maa wakk ma ñëw, nga ne ma fu seen jumaa ja toll? Ma ne la toll na ba, nga ne lu ma ca war a def? Ma ne la ay làmp de xam naa ne, waaye bañ ca tolloo woowu ma sax da nga faa yónnee lépp loo xam ne moom la làmp yi jar, nga jënd ko ba am ca lu ca dolli ko loo xam ne sax am na ci. Te keroog ba ñëwee ci jotaay ba ñu ko doon jullee, da ngaa ñëw ci biir mbooloo ma nga toog, bëggoo sax ku la yóbbu ca jotaay ca kanam, te tam yelloon lool, ndax xam nañ sa taxawaay ci yoon, sa yeeraas yi, ndax Serigne Souhaïbou mooy sa waajur bi ko ñaari ngay kilifa gu mat sëkk ci dëkk bi, bi ko ñetteel nga am taxawaay boo am ci jumaa yi ci liggéeyal ko ci. Ba ko ñaari li ci sa li may témoin ci sa bëgg lu baax, keroog bi sëñ Mouhamadou Dem si radiyallahu anhu wàcce liggéey, waxtu koor la, tàng lool, te mbakki mbakki yi seen doomi ndey Bousso bi dañ leen tooñ ci ragal koor, waaye ci biir mbooloo mi laa la seen ma wokk Saliou, ñu ne ko xoolal sëñ Abdou Samad ak bëgg lu baax, te ñëwoo ca ker ga dàkkoo ku la teg fenn, da ngaa ñëw rek ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba ak ñaanal si ko. Loolu it wane sa taxawaay, wane na yow li Serigne Touba, sët yi Serigne Touba doon ñaan, yow fee wane nga ci sa bopp, ndax doon ñaan sëtam yoo xam ne dañuy dox di yeesal ngirum Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te sax ca loola moom ca nga nekk yow. Sa alal yi du ko fekkee, sa lépp sa alal dafay delluwaat ci daara yi, di delluwaat ci way néew doole yi dëkk bi, ba ci ndox mu ñu naan ñëpp yëg nañ nga di ko xëccal waa dëkk bi, te di ko def ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba, te xam ne ku fi ñëw Serigne Touba ku fi indi, da ngaa taxaw taxawaay booba. Ndax Sidna Ibrahima alayhi salaam radiyallahu anhu neewoon na suñ borom, suñ borom neewoon na ko inni jaa'iluka linnaasi imaama, maa la jiital ci nit ñi. Mu laaj ko ne ko wa min surriyati, mu ne ko samay sët na, mu ne ko laa yanaalu ahdi az-zaalimiin. Waaye yow suñ borom taxawaay bii nga am wane na ne kon yow sëtub Serigne Touba dëgg nga, ndax mooy ñam ña nga doon ñaan. Ñu ngi lay sant bu baax ci loolu, di la ci gërëm, di ci amit xel mu dal, ndax xam nañ ne koo taxaw mu am taxawaay bu mat sëkk, ku wéeru ci am wéeruwaay, rawatina lu jëm ci diine. Waaye loolu képp ko xam sa waajur muy Serigne Souhaïbou dana xam ne tànk yooyu rek nga jaar, mooy wane ne dundu ko Serigne Touba moom jógu fi. Te lam ne lam ñaanoon suñu borom ca ba itam woon ne damaa fas yéene sama dund lépp di sponsorisé alxuraan, yow da ngaa tàbbi ci biir dundu Serigne Touba ak dundu Serigne Souhaïbou, ndax ca loolu la nekk ba jógee fi, sam fi daara ba ko fi, yow nga jóg nag di ko suuxat. Yemoo ci samp daara, waaye da ngaa fépp fu daara ne dugal nga fa sa loxo. Kon nag Mbàkke, ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm, di ñaan lépp lu Yàlla defal nit ci alxuraan, suñu borom defal la ko, ndax Serigne Touba ku fonkoon alxuraan la. Di santit Serigne Jili mi nga xam ne moo ko taxawal, ak Serigne Xaali Jaxate mi nga xam ne jàmbaar la ci moom la ñuy àndal, ak Serigne Moustapha Guèye mi, ak Serigne Fadilou Seck mi. Ñooñu ay jàmbaar lañ ci lool, te it ñu la fonk lañ. Saa bu ñu jëm see ci yow damay gis mbégte mu ñu am moo xam ne ak cawarte gu ñu am, ndax xam gu ñu xam sa taxawaay ci lu jëm ci lislaam ak lu jëm ci yoonu murit, ndax yemale woo ko ak dara. Te it sab jotaay lépp it kayit wi ñu fekk ci buntu kër bi ñu liir ko da koo wane. Bëggoo fi ay larax, bëggoo fi neen, bëggoo fi lenn luy sànk ak dund. Moo tax ba tax na lépp lu ñu fiy def rek, alhamdulilah, day tàbbi ca loola Serigne Touba bëggoon. Ñoo ngi la ci sant, di la ci gërëm Mbàkke bu baax, di ñaanal nga yokk ñaanal jaayise bi nag, ndax taxawaay bi ñu ci am moom rafet na lool, te lii dana gën a encouragé ñu baree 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 bare. Sa mel yow rek doyoon na ci, waaye wér na ma ne ku la ci seen dana tax mu gën caa sawar. Kon nag Mbàkke, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, di ñaan suñu borom yàgg la fi lool te booy laag wér, tey yokk wërsëg bi lool, ndax xam ne sa wërsëg sa dara du fanaan sa poos, lu agsi rek dem na ci njaboot gi, dem ci taalibe yi, dem ci ku ci Yàlla def sa muur. Ñu ngi lay sant Mbàkke bu baax, di la gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu Sëriñ Abdou Samad Mbacke mu Cheikh Souhaïbou, di ko siyaare bu baax a baax, di nuyu bokk yi nga xam ne ñoom lañu àndal jataay bi yëpp, di nuyu mboolem fu ab jullit nekk te bëtam dal ci liggéey bi, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di amaat mbégte mu rëy rëy nag moo xam ne yàgg nañ ko am, waaye tey dafa dolli ko waat ci jëmm ju baax ji nga xam ne moom la ñu toogal, muy jëmm joo xam ne xam naa damay baamu rek ndax ñi ma jiitu liñ ci jot a wax mënu maa wax lu ko jige, waxuma lu ko raw. Sëriñ Xaadi wax na ko léegi ci ni Barab bi jaayisa bi miin na ko, sëriñ daara yi miin na ko. Ci képp koo xam ne sa bët xonq na, boo ñëwee ci barab bi sa aajo dana faju. Noonu la ko dëkk ci daara yi, ci mboolem fu daara ne ci réew mi, bu sa bët xonqee lu ñu lay wax mooy demal seet Sëriñ Abdou Samad. Moom lañ fi gis ci kilifa goo xam ne boo ko gisee te wax ko mbirum daara, sa aajo dana faju. Loolu nag kon alhamdulilah rabbil alamin, dañuy wax sant Yàlla bu baax a baax ci ni li sëriñ Daam wax léegi ci ni sët yi Sëriñ Tuubaa doon ñaan ñu wuutu ko te gàddul ko liggéey bi, Sëriñ Abdou Samad macha Allah kenn la ci ñooña. Xanaa dañ koy ñaanal sunu borom tabaaraka wa taala mu nangul ko liggéey bi te yàggal ko tam ànd ak wér, ba li mu ci yéene ci lislaam bi, yéene ko ci daara yi, yéene ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa, mu dem ci ba am ci la koy njortam. Waaye itam macha Allah noonu la mën a mel, ndax fi mu bokk, ku fa bokk nga meloon neneen mooy jaaxal nit ñi. Waaye boo jógee jaar ci yoonu mel nii, ku xam fi nga bokk dana xam ne nii rek nga war a def. Liggéey bii nag da koo def, da koo jël def ko yëfi boppam. Jaayisa bi ba mu tàmbalee ba léegi musu koo béccingal, musuta béccingal ñi ko yor. Jamono yi ñu ko sàkkoo ab jataay ci moom, lu mu xat-xat, lu mu jafe-jafe, dana ubbi ay buntam ngir waa jaayisa bi ñëw mu wax ak ñoom. Fu ñu wootee dana fa teew ak jëmmam wala mu yebal fa ndaw. Lu ñu laaj dana ci yëkkati ci poosam def ci loo xamante ni kenn mënu ko leeral, ndax li sëñ Jili wax léegi, mboolem lu ñu jëfandikoo daaw ci ngan gi ci kër Sëriñ Tuubaa ga, ci moom mi la bàyyi ko. Loola nag lu muy tegtale mooy ak bëgg. Sëriñ bi Yàlla dafa dogal ci boppam mu bëgg alxuraanul karim. Boo gisee mu safoo sëriñ daara yi mooy liñ nekk ci boppam la bëgg. Sëriñ Abdou Samad mii nag ci ñiy xëy ci alxuraan la bokk. Waaw, fii lay toog, waaye fu alxuraan jaaxle mu faj jaaxle. Nagin si daaw dégg ngeen ko la dajeeg président de la république ca Makka, amul benn yitte bu mu koy teg bu weesu sëriñ daara ci kaso yi nañ leen bàyyi. Kon loola lu muy tegtale mooy sëriñ daara yitteel nañ ko, alxuraan ji yitteel nañ ko, jaayisa bi itam yitteel na ko lool, ndax bañ ko tàmbalee ba léegi moom ñu ne ko mës a ànd, mosu ci seppi loxoom, mosu ci seppi xalaatam, ànd kook ñun suba waxtu wu ne. Te loola nag bokk na ci liy dimbali liggéey bu mel nii, ndax lu mel nii di doog a sosu, ñu baree bari luy toog luy soog a tàmbali dañ ci du nangoo feeñ, dañ ci du nangoo feeñ. Waaye bu demee ba dëgër, ku ne mën a wuy si moom mi. Moom nag ca tàmbali ba ca la ci feeñoon ba léegi te bàyyeegut, te ak feeñam ci nag bokk na ci li nga xam ne dana dimbali liggéey bi bu baax a baax. Kon sëñ bi ñu ngi doole kontaan bu baax ci kuréel gi nga xam ne nangu nga koo taawu, nangu koo jiite, nangu ñu seen la ci biir. Loola dañuy wax ne pay googu sëriñ bi rek moo ko am, Yàlla na ko fayal boppam. Waaw, Yàlla coono bi daal lu mu ci mën a doon, Yàlla bu ci dara neen. Waaw, Yàlla bu ci dara neen. Ngërëmul Sëriñ Tuubaa yi li nga ciy wut itam, Yàlla na nga dajeeg moom. Ñun ñëpp itam ñu dajeeg moom. Xam naa daal kàddu gi moom ndigal la woon rek, waaye wax dëgg Yàlla ñi jiitu woon waxoon nañ lépp. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi arrahmani arrahim. In uridu illa al islaaha ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Wa hab li cheikhina Ahmad bni Muhammad bni habibillahi ma nawaahu li nafsihi. Wa hab li ummati rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ma nawaahu Ahmad bnu Muhammadin lahum. Amin ya rabbal alamin. Innaka antal wahhab. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dama tàmbalee waxtaan wi ci sas wi. Ndegam dama bokk ci mbooloo mi te yéen sas ku bokk ci mbooloo mi bés bu ne mu ñaanal sëriñ bi ñaan gim taamul boppam, moo dàq ñaan ñëpp te moo nu gën a xam li gën ci moom ak li ko gënal, tànnal nu ñaan yooyu. Kon nag loolu rek jaroon na sos groupe bi, sos kuréel bi. Kon moo tax ma tàmbalee ko ci yenn ci ñaani afdalu siyaare yi wala afdalul hadiya, di ko fasaaleel murit yëpp nag. Di nuyu nuyu bu tedd bu yelloog seen daraja, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Kon nag yéen ñi nangoo toog ca daara ji di jàngale, jàng ko ba man ko man wëlbati di jàngale, ku deful ne yéen, yéen a ko gën. Sëñ Tuubaa nag daa am lu kenn amut, moo tax ngeen mën a toog ci suuf, ma toog ci kaw.
Waaye yéen ñi nekkal alxuraan yemu leen ak kenn. Sëñ bi amul lu kenn amul rek. Moo tax ngeen mën a boole seen alxuraan jaag seen xam-xam baag lépp, liggéeyal ko Sëñ Tuubaa te jébbal ko seen bopp. Loolu nag yàlla nañ ci dugg ñun ñëpp tam nangul nu. Xam naa jataay bu rëy la ci man, màgg ci man. Waa alxuraan dikk seet si ma ngir jonganteb alxuraan bu ñuy def ngir Sëñ Tuubaa, tudde ko ko, dara jaale ko ko, moomale ko ko. Yàgg koo def di ci am ay ndam, di ndamul yoon wi, di ndamul sëriñ bi. Ren nag ngeen sàkkal ko ab kuréel tudde ko Soppey Sëriñ Tuubaa. Loolu itam di loo xam ne ku ngeen ko dara jaale woon it ma ànd ca, bég ca. Waaye ngeen wëlbati ko ñaan ma ne naa ko jiite. Loolu du ma ne xat na ci man, du ma ne tëluma ko, du ma ne mënuma ko. Dama koy def na ngeen ko bëggee, ànd ci ak yéen ci biir ak ci biti. Fu ngeen geesoo rek gis ma, ma ànd ci ak yéen, ndax loolu mooy ngor ci man. Ki ngeen di liggéeyal ak li ngeen koy liggéeyale, kenn ku ko yaakaar warisu ko woo ci lii mu di ca teg baat. Ba tax na sami'na wa ata'na, ànd naa ci yéen ni ngeen ko bëggee. Di soññi nag ñi ci newoon, wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, fàttali rek la, waaye xam nañ ne ñu ngi koy waajal, ñu ngi ci. Waaye ñi ci duggagutoon, ñu di leen ci soññi bu baax, ñu xam ne lii dara àdduna tax koo jóg, wone sëñ bi ak liggéeyal sëñ bi képp ko tax a jóg. Kon ñi ne ci biir réew mi ak ñi ne ci bitim réew, maa ngi ñaan képp kuy taalibe Sëñ Tuubaa tey soppeb Sëñ Tuubaa, nga fexe ba bu dugg ci liggéey bii te ànd ceeg ñoom liggéeyal Sëñ Tuubaa, te xam ne liggéeyaluñ Sëñ Tuubaa lu gënal Sëñ Tuubaa lii alxuraan. Kon nag ab taalibe laa ni yéen, sañu maa joxe ndigal, waaye damaa sañ a laabiire. Moo tax ma ne naa laabiire sama bokki taalibe, lu ama am njariñ a ngi nii, lu nopp ba noppi nga xam ne amatul luñ ciy def, fab jariñoo rek la. Kon nag bu ñu ci kenn jëkk mooy lii. Alxuraan ay lépp, Sëñ Tuubaa léppam alxuraan la. Kitaabu rabbi alkitaab min zalika alkitaab bi usimtu min itaab wa jaalibaati saqami huwa xalilun wa xabib lii mughniyan li an tabib bihi yuhibbuni labib. Waaw, labib bi Sëñ Tuubaa nag bokkut ak suñu labib, waaye ka xam dara ci Yàlla, Yàlla nangu neexu xelam. Kooku moom du bëgg Sëñ Tuubaa lu dul alxuraan, ndax day xool ni mu def alxuraan ak ni mu mel ci moom alxuraan ci moom. Teg na alxuraan fu ko kenn mës a teg. Alxuraan jaral na ko lu mu mës a jaral kenn, waaye suñu borom may na ko ci lu mu mës a may kenn. Loolu dama koy nettali toujours, Yàlla suturaal na ma ba sama nopp bii ci Sëñ Suhaybu bi laa ko déggee. Mu ne Mouhamad Fall moomee nga xam ne mooy naar ba moom alxuraan moo ko nettali boppam. Daa doon wëllëreem, daana fi bàyyi doomam lu yàgg sax. Muy nettali ni ko sëñ bi solee alxuraan, nga xam ne daa ñëw fekk sëriñ bi xat lool, waaye Yàlla def bis boobu sëñ bi di wër làkk bi, tase ak ñoom muy ñetti naar, ñaari ñi moom kii ay itte àdduna ko tax a jóg, alal. Ñoom ñaar ñëpp sëñ bi faj seeni soxla fa saasa, jox leen ay gileem ak i sëf ñu dem. Kii nag mu laaj ko, mu ne ko askan wi ma ne kenn di jëm ku ci mokkal alxuraan doo fa tekki dara, soxna sax doo ko mën a am, te man sama xel attunu ko, mënuma ko tari, te lu ne dugg naa ci sama xel nangu ko, ma bëgg na nga def ko ci man. Mu ne ko tey nga bëgg li sa morom yi bëgg rek. Mu ne ko ah, man de loolu laa bëgg. Mu laajaat ko muy ñetti yoon. Mu ne demal toog ci kër gi. Toog ci kër gi lu jege weer ba moom dafa dem, defoon na sëñ bi da ko fàtte. Am bis ñuy séentu weeru koor, sëñ bi julli ba noppi, waxtu wu ne ci penc mi la koy jullee boobu, muy Jolof ak Gànnaar yëpp jàkka yi ci penc mi lay ne. Mu dem ci julli timis ba noppi daal di génn ci mbooloo mi ne sëñ bi nee na, ñu ne sëñ bi nee na, na ñëpp seet xool weer wi, koo gis nga wax. Mu taxaw ci, sëñ bi taxaw ci buntu jàkka ji di xool weer wi, daal di xool ci mbooloo mi ba gis naar bi kobos ko nii ñaari baaraam. Naar bi gëmewu ko moom, ndax mbooloo bari na te booba tey daanaka mënta toog sëñ bi. Mu ne fëx gaaw ñëw, sëñ bi daal di koy mboq fii, jàpp bopp bi nag naan ko: "A'taytuka al-qur'aana tilaawatan wa tartiilan wa tajwiidan." Ànd ak moom di dugg ci biir kër ga. Nee na bañ àgg ci biir mu toog ci ak tóoj, Sukkal, mu sukk, mu daal ne nii bismillah, iqra, ne ko tapp ci bopp bi, mu tàmbalee Baqara ba 20 isib yi mat. Ci ëllëg mu tàmbalee innama sabilu, ca waxtu wa rek mu wooluwaat ko même waxtu, ayca bismillah, iqra, mu tàmbalee bu ci wala tujaadilu. Ñetteelu fan mu defaat ko iqra, mu tàmbalee wala tujaadilu bi ci min jinnati wan naas. Mu ne ko ayca mu ngi noonu, dee ko defe noonu rek, bis seen nga jàng 20 isib, 3 fan yéen nga wàcc, ayca nañ la waajal nga daal dellu ci kër ga. Waaye sëñ Souhaïbou bi ne li ko jaaxal, naar bi nee na ko bi ma sëñ bi jox alxuraan ji, sëñ Souhaïbou bi sax nee na maa ko laaj ne ko nu mu la ko joxee, noo ko gisee? Mu ne ko day mel ne bu doon misaal daal lu may gis la muy ñëw, may gis mu def lu mel ne ay jëmm nii, nga xam ne te piri meeg tartil beeg tajwid beeg yëpp àndandoo ñëwandoo, nga xam ne nee na ko lépp laa xamandoo, piri meeg lépp, tafsir beeg lépp ñëwandoo ci man benn yoon, luy sotti ko ci man rek. Mu daal dem seen dëkk nag di wër fu ne mu dem fa nag, waaw, fuñ ko mas a ree rek mu taxaw fa tari alxuraan. Waaw, kooku nag bu ne malakanil qur'aana tamliikan yaduum day wér. Te loolu seen jëf ji sëñ Jiili moo koy fisal. Waxtu wu ne ngeen ñuy am ay ndami ndami ndam, te ndam loola nag ku ko bëgg féetale kenn wala ñenn, sa xel a nax rek, waaye léppi ndam loola sëñ bi. Waaw, ndam yi fi jaar yëpp Tuuba, waaw, lépp sëñ bi la. Kon nag loolu mooy wane ne moom alxuraan. Kon nag bu fekkee da nga bokk fi nga bokk, di sëtu sëñ Amadou Fadiama, ñoo xam ni mel ci sëñ bi, ci bokk gi ak ni mu féetewoo alxuraan ak ni mu doon murid saadix, bool bu dugg di liggéeyal sëñ Tuubaa ci li ànd ko ak sa bokk yi ak waa alxuraan yëpp, loolu moom na nga xam ne jàpp naa ne ñëpp ñëpp a ci ànd ak yéen. Waaw, man de jàpp naa ne mën naa cee wuutu sama bokk yëpp. Waaw, fii ma toog nii ku ci ne mën naa laa wuutu ne jox na la loxo ci lii. Waaw, ndax sëñ bi rek la ñuy wut, te lii dara sëñ bi génnut sëñ bi fenn. Kon nag na ngeen ci dalal seen xel bu baax a baax, ci ziyaare Cheikh Mouhamadul Mountakha bu baax, di ci wane mbégam bu baax, ndax awma ci kumpa ci lii nim ci sagoo ak nim ci bége ak nim leen jàppe ak nim leen jàppale. Loolu kanam lay jëm ak Cheikh Mouhamadul Bachir bi nga xam ne sama rakk di sama xarit te yor kàddoom, moytu ab taxawaayam waxtu wu ne. Jàpp naa ne lii itam day yokk rek. Kon nag maa ngi soññi sama bopp, di soññi taalibe yi yëpp yëpp yëpp, ñoo xam ne lii du yëfi sëñ Jiili, lii du yëfi kenn, yëfi sëñ Tuubaa la. Yëfi sëñ Tuubaa nag bu leen ci kenn ëpp, na ci ku ne duggee kem talaayul na mu bëgg sëñ Tuubaa. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت أن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل. ذلك يخوف الله به عباده. يا عباد فاتقون. والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى.
فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. صدق الله العظيم.
واجعل بجاه الملتقى حياتي رعاية القرآن ذي الآيات.